R100 dafa war a bëre.
Pape Mbaye bu R100.
Dafa war a bëre.
Waaw, champion bu mag la.
Champion la, Thiès lay jóge, bu jógee day mobiliser. Mi ngi noonu. Takka Seras ngay raxas ay loxoom, Lamsa Ndakaaroo ngi noonu.
Lamsa ngi noonu.
Premier combat jàll na. Lamsa nee na moom la. Bébé Fallou nag, tur bi waroon na ko changé nag.
Waroon na ko changé kay.
Ah, Bébé Fallou tamit nag, ah. Bébé Fallou ñëwal tuus, Bébé Fallou ngay bëre nag. Xawul la jaaru daal. Jaaduwul sax. Bëri foog ñuy changé seen tur yi. Ku toll na seen Fallou nga tuddee ko sa bopp.
Mais xaalis.
Mbir mi, ah, la ma la wax, mbir mi indi lii.
Da ngay wax kay.
Xoolal kaw ga, mbir mi la.
Mbir mi andi lii.
Mbir mi nekk noonu ay supporteram.
Da ngay wax kay.
Mbir mi moom loolu lépp ngay gis.
Mbir mi moom lii.
Nañ ko bàyyi xel, mbër la.
Macha Allah.
Loolu lépp moom la ca kaw gi.
Macha Allah, mbir mi.
Oh, Mor Diouf. Mor Parcelle.
Mor.
Kenn du moom. Oh, mbir mi. Waaye cubikaayu Jordan a ngi noonu.
Kaay.
Débat déb yaa ngi noonu. Am na ku nekk ci biir géew ba. Père Ousmane Diouf. Jordan a ngi noonu toog.
Jordan a ngi noonu toog.
Moo daje woon ak Sa Thiès, moo daje woon ak Reug Reug, moo daje woon ak Boy Naar, moo daje woon ak Forza.
Ndeysaan.
Moo daje woon ak Santaan ñi ngi, moo daje woon ak doomu dangu.
Ndeysaan.
Gëj ci làmb ji lool, gëj a am victoire, soxla victoire.
Ndeysaan.
Waaye fa la sunu père Ousmane Diouf.
Waaw.
Toogee nga xam ne moo sunu père la, moo ñu tette.
Suñu papa la.
Waaw, maa ngi moom waroon coono ca dunya.
Di suñu kilifa.
Wallaay ndeysaan.
Mu tette ñu.
Di nit ku baax.
Di xaritu bës.
Di mag bu baax.
Di mag bu baax, di wax lu baax.
Di ko ñaanal gudd fan ak wér.
Amiin.
Papa, ñu ngi lay ziar.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Di am mbégte lool tey vraiment dalal la fii si plateau Lutte TV.
Jërëjëf, jërëjëf. Maa ngi leen ziar bu baax, di nuyu bu baax ñi nga xam ne aussi ñooy téléspectateurs yi wala internautes yi nga xam ne ñooy suivre aussi li nga xam ne mooy Lutte TV. Nga xam ne ba mu duggee ci làmb dafa yokk waaye wàññiwul.
Dëgg la.
Di gërëm nag sunu directeur général muy Ibrahima Faye Beuz.
Waaw.
Di sama doom, di sama xarit, di koo xam ne dafa rampe gëm boppam ba yegg si fii tey.
Dëgg la.
Di gërëm nag bu baax yéen ñi nga xam ne yéen laa fekk ci plateau bi. Ndax suñu xel dal na.
Dëgg la.
Ndax ñun mag ñi bu ñu demee ba gis xale yoo xam ne ñi ngi doxal liggéey bi ni ñu ko war a doxalee, suñu xel day dal, ndax ñun amuñu lu dul làmb.
Dëgg la.
Te làmb mooy suñu sport national, moom la ñu am te moom la ñuy tiitaroo.
Dëgg la.
Kon bu ñu gisee suñuy doom di ko doxal, doxal bu rafet, doxal bu set, dañ leen di ñaanal yal na Yàlla guddal seen fan.
Kenn du yow.
Yal na leen Yàlla lafal cat.
Jërëjëf.
Yal na leen Yàlla aar, yal na leen Yàlla suturaal.
Amiin.
Waaye nag tey dama ne Dioufine moom tëgg na bis bu rëy de.
Dëgg de, bis bu rëy, père.
Bis bu rëy rëy.
Stade bi ni mu commencé taaru.
Laay boo gisoon li ne ci biti.
Te premier combat rek moo jàllagum.
Mais li ne ci biti moo ëpp li nekk ci biir.
Ndeysaan.
Ah.
Man maa ngi ni pour ma dugg rek tey problème la.
Ndeysaan.
Macha Allah, yal na ko Yàlla fa cat. Muy xale bu yaru nag.
Xale bu yaru.
Promoteur boo xam ne ku joxe cër.
Waaw.
Xale bu yaru bu joxe cër.
Loolu moom dëgg la.
Wallaay wallaay lazim. Xam nga lamb famille la. Lamb famille la. Dafa am doom, am mag, am rakk, am nijaay, am bàjjen, am tante, lépp a ngi ci biir lamb.
Dëgg la.
Nañ joxante cër ndax ñun ñëpp ñoo bokk benn bëgg-bëgg bi.
Dëgg la.
Te benn bëgg-bëgg bi mooy lamb, te ku ci nekk boo sañoon lambay raw lépp.
Dëgg la.
Kon boog ñun ñëpp nañ joxante lépp. Kon boog ñi ngi présenté de.
Ñu ngi présenté deuxième combat de la soirée. Cuq mu ndaw ak doomu dëkk bi, doomu dëkk baa ngi noonu.
Cuq mu ndaw moo nekk nii.
Cuq mu ndaw a ngi noonu.
Tey loolu.
Moom dañu war a bébé ufli. Doomu dëkk bi si bi xutaan la bàyyee ko.
Façon tur yu ne ngay dégg ci làmb ji.
Cuq mu ndaw.
Waaw.
Cuq.
Waaw.
Cuq bu ndaw day.
Cuq bu ndaw de war naa garaaw.
War naa doy waar de.
Cuq mu ndaw.
Cuq mu ndaw moo nekk nii.
Moo nekk noonu, ñëpp la bàyyee ko.
Waaye doomu dëkk bi war nañ xam ban dëkk la.
Doomu
Sibi xutaan la dëkk.
Ah, kon kay jeex na waa.
Moo tax mun la doomu dëkk bi. Mën naa def doomu sibi rek.
Waaw.
Waaw, xam nga booy dëkk bi wala xam ban dëkk la.
Wala booy sebi.
Waaw, booy sibi am na.
Waaw, booy sebi am na.
Booy sibi am na.
Booy sebi am na. Booy sebi am na.
Doomu dëkk baa ngi noonu.
Waaye Père Ousmane, noo gisee lamb jamono ji?
Waa, lamb jamono ji wax dëgg Yàlla mi ngi progressé.
Waaw.
Surtout nag avec l'arrivée de la Fédération sénégalaise de lutte. Ñoo ngi gis ne ñi ngi am ay innovation, mais yëf yi nag nànk-nànk la ndax lépp it matagul.
Dëgg la.
Waaye nag mbir moo gis dafay tàmbali nànk-nànk rek ba keroog ñuy am liñ ci bëgg. Waaye ñi gërëm bu baax président Bira Sène mi nga xam mooy président fédération bi ak ñi mu àndal ñëpp.
Dëgg la.
Muy ñoom Etienne Ngom, muy ñoom ay ñoom Maysa Ndiaye ak ñëpp. Waaye di wax nag lamb ji dafa am benn innovation bu ma ci gis boo xam ne aussi vraiment loolu dina dimbali xale yi nga xam ne ay mbër lañu te bëgg a bëre.
Waaw.
Muy gis naa ne léegi ñi ngi jox ay journée yi nga xam ne ay journée yi jour ouvrable la.
Waaw.
Di ko jox xale yi nga xam ne dañuy bëree.
Waaw.
Lutte simple.
Waaw, surtout loolu.
Te loolu nag vraiment mi ngi permettre xale yu bari ñu ngi gis seen bopp ci làmb.
Comme mbapat mënatul am ci koñ yi ndax léegi.
Mais vraiment.
Mais nga koy andi fii di tëggal xale yi da si baax.
Xëy na kay ñu jéem ko réglementé, gën ko defaraat. Di gërëm nag bu baax aussi xale yi koy def, ñoom maar, Ñoom ñoom Matu bari nañu xale yi tubaarkàlla.
Waaw, bëri nañ kay. Bëri nañ Ñoom Badou Mbaye.
Ñoom Badou Mbaye, ñoom ñëpp.
Vraiment ñoom Ami Collé Thiandoum daanaka léegi Chaque jour lamb am.
Ñoom Ami Collé. Waaw, mi ngi noonu loolu nag.
Production ñoom boobee.
Waaw.
Bari na koy, macha Allah.
Loolu de vraiment man maa ngi koy encouragé, ah, maa ngi encouragé loolu ñu gën koo rek gën koo defaraat rek, waaye baax na de. Waaye lamb daal actuellement daal.
Macha Allah.
Alhamdulilah, sant Yàlla.
Alhamdulilah, sant Yàlla. Père Ousmane Diouf, yàlla na Yàlla defal jàmm.
Amin, amin.
Guddal say fan, wéral say cër, defal la sutura.
Amin.
Ak sa njaboot yëpp. Acca, deuxième combat ngi noonu, Khadim Anta, deuxième combat de la soirée.
Deuxième combat de la soirée, Cuqumu Ndaw.
Ndeysaan.
Arbitre baa ngay wax ak moom.
Diggante Cukumu Ndaw ak doomu dëkk bi.
Doomu dëkk bi, arbitre ma ngay wax ak Cissé, pare na.
Doomu dëkk bi moo féete ndeyjoor, Cukumu Ndaw moo féete càmmoñ, moo yore ngembu Vert blanc.
Cuqumu Ndaw bi noonu. Waaw, mooy laal ngem bi noonu.
Waaw.
Moo takk morceau bu weex bi ci bopp bi.
Doomu dëkk bi ak Cuku bu Ndaw.
Cuq bu Ndaw tàllal na loxo ba.
Ndeysaan.
Bébé Ufli la fi mujjee bëreel.
Dóor.
Teel naa door di.
Doomu dëkk bi daa mel ni daa bëgg a jeexal combat bi.
Doomu dëkk bi ma ngay door.
Dox na si kawam.
Da boobu dal na.
Waaw, dox na si kawam, daw na jël na ko.
Jël nañ Cuq bu Ndaw.
Jël na ko, jël na ko, jël na ko.
Jël Saako ya.
Plaqué mu bañ, fàqat na ko, daan na la.
Daan na la.
Fàqat na la, daan na la.
Arbitre, lu xew?
Fàqat na la, daan na la.
Lu xew?
En tout cas ci biir la ko jëlee.
Ci biir la action bi commencé.
Mais arbitre bi, action bu commencé ci biir jeexal ci biti.
Waaw.
Fi jël la war a doon.
Jël, waaw, bu arrêté wul.
Waaw.
Jël la war a doon.
Voilà, jël.
Waaw.
Mais lii ma gis nii.
Waaw.
Mu arbitre bi da leen di waar ñu bëree.
Waaw, da leen di waat parce que peut-être Mën naa am aussi que ne dafa sifflé tam, bu dee daa sifflé.
Da leen di waat.
Waaw, mën na am dafa sifflé woon.
Bu dee dafa sifflé woon tam, waaw, day am avertissement.
Nee na foog doomu dëkk bi.
Waaw, fomp Moo gën a wóor.
fomp suuf si. Mais lii su ma doon arbitre dama joxe victoire.
Waaw.
Ndax daf ko commencé ci biir jeexa ci biti.
Ah, man de dégguma coup de sifflet.
Ah waaw, man de ak
Te it nag ci biir la tàmbalee.
Waaw.
Génn ci biti, te loolu règlement bi loolu la wax.
Jaaraama seen affiche.
Xool nga Xool nga ko.
Mi ngi noonu. Mi ngi noonu. Dafa daw jël ko.
Fii la ko jëlee, daw ak moom, daw ak moom.
Xool nga ko, mu ngi noonu.
Waaw, lii tamit ah deuxième saako ba.
Waaw.
Lii jël la waay.
Ah, man de wax dëgg Yàlla.
Arbitre yi dañuy juum rek. Li jël la. Gis nga.
Jël la, da ko faqat ko daan ko jël bu rëy, waaw.
Li jël la.
Ah, lii de war nañ ci bàyyi xel.
Dafa daanu ba xalangu.
Waaw, lii
Arbitre yi foog ñuy observer. Imagine lii ñu ñëwaat bëre, doomu dëkk bi daan Cuq bu Ndaw, da indi polémique.
Day andi polémique.
Waaw, loolu nag mooy indi coowu làmb.
Ah, mais Voilà.
Mooy andi coow.
Mooy indi coowu làmb.
Mais lii nii action bu commencé ci biir, ñu fàq la nga daanu ci ginnaaw saako ya, ci deuxième saako ba, danoo war a tas làmb ji jox.
Mais est-ce que arbitre bi sifflé wul ci diggante bi? Mais man gisuma tamit lu tax arbitre bi War a mën a sifflé.
war a mën a soufflé.
Loolu gisuma ko.
Waaw, parce que action bi Action continue la quoi.
Waaw, action continue la.
Su fekkoon Dañ fa taxaw wala ñu jàppante fa sax nga mën a wax quoi.
Waaw, man gisuma lu tax arbitre war a mën a sifflé.
Continuer, action continue.
En tout cas arbitre sifflé waat na combat ba.
Ña ngay liwaatoo ñoom ñaar.
Diggante doomu dëkk bi moo leen woon ginnaaw, moom ak Cuqu bu Ndaw. Cuqu moom nga xaw a jàkkaarloo, doomu dëkk bi dóor na.
Doomu dëkk bi da ngay dóor rek.
Doomu dëkk bi daa mel ni dafa bëgg a jeexal combat bi.
Bu mu yàkkamti.
Waaye Cuqu bu Ndaw bi mbër la, parce que ni mu ko faqatee, ni ñu ko jëlee ak ni mu ko faqatee, da nga xam ne mën na bëre.
Jëlaat na ko. Mën na bëre.
Waaw, daw na jël ko, jàppante ci kaw.
Ñoom ñaar.
Jëm na ko Cuqu bu Ndaw.
Ak doomu dëkk bi.
Ak doomu dëkk bi. Cuqu bu Ndaw, doomu dëkk bi am na ngemb, dóor rokos. Cuqu bu Ndaw, doomu dëkk bi, ñaari mbëree ña nga ca saaku yow wala lan.
Ña ngay liwaatoo,
Jëm na ko dajale mu bañ. Cuqu bu Ndaw, doomu dëkk bi.
Jege nañ saako yi de.
Mu ngay dóor si suuf. Cuqu bu Ndaw, doomu dëkk bi, ña nga ca saaku ya.
Baa duñ génn.
Cuqu bu Ndaw ak doomu dëkk bi, saaku yi nag fekkiwul kenn.
Ñoo koy fekki.
Waaw.
Ñooy fekki saako yi.
Ñooy fekk saaku yi.
Ragal na arbitre dina soufflé de, sinon bu kenn defee action kenn ki dina génn.
Cuqu bu Ndaw, doomu dëkk bi.
Cuq mu Ndaw, doomu dëkk bi, ña ngay jàppante rek. Kenn ka di dóor mooy Cuq bu Ndaw ba ngay dóor ci suuf.
Di nuyu le commandant Boubou Diallo. Li mu wax aussi xel nangu na ko.
Lu mu wax?
Mbër bi daan dafa nekk ci ginnaaw saaku yi. Comme li xewoon si diggante Siteu ak Modou Lo.
Waaw.
Dañuy naan ki nekk ci biti du mën a daan ki nekk ci biir.
Dëgg Yàlla.
Loolu tam hypothèse la, xëy na loolu moo tax tey duñ mën a accorder victoire bi, dañ leen di woowaat ñu bëriwaat.
Waaw, xam naa ne am na raison.
Loolu aussi raison la, raison la.
Fàq na ko.
Jël na ko mu bañ. Jël na ko mu bañ.
Da koo bëggoon a xar.
Da ko bëggoon a xar.
Mu bañ.
Diggante Cuqu bu Ndaw ak ki nga xam ne moom mooy doomu dëkk bi.
ngay door.
Mais xale bi ëpp ko doole, xale bi ëpp ko doole noonu ah.
Ak bari non, ëppante wuñ doole, ñoom ñaar neexoon nañ si taay.
Ëppante wuñ doole, Waaw. Aca door na ko tànk.
Jël na ko mu bañ. Door na ko tànk mu bañ.
Cuq mu Ndaw, doomu dëkk bi.
Cuqu bu Ndaw, doomu dëkk bi. Ndeysaan, di nuyu commandant Ndaw, police ginnaaw raay. Commandant Ndaw ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax, doom day commandant Boubou Diallo. Acca, ñaari mbër yaa nga ca ba léegi, deuxième combat la, Khadim Anta Seck.
Cuq mu Ndaw, doomu dëkk, fàqat na ko moom Cuq mu Ndaw.
Fàqat na ko mu bañ, waaye dara xewagul ba léegi.
Fàqat na ko waaye dafa bañ.
Cuqu bu Ndaw, doomu dëkk bi.
Daa jàpp ca loxo ba, benn loxo ca ngemb.
Waaw.
Fàqate ko benn loxo. Pour mu ñëw dafay nekk problème.
Day nekk problème.
Xar na ko, daan na ko jël bu rëy.
Jël na ko, Rëy.
Cuq mu Ndaw daan na ko.
Cuqu bu Ndaw daan na ko.
Jël ba rëy na, bii de leer na.
Daan na ko jël bu rëy, per.
Bii de leer na.
Xam nga li ma doon wax ngi nii ci xale bi.
Daan na ko jël bu rëy, waaw.
Boo xoolee première action bi da ngay xam ne xale bi bërekat la.
Dafa mën a bëre.
Cuq mu Ndaw am na ku dawari dugg ca géew ba.
Dafa mën a bëre, macha Allah.
Dañ koy tere.
Li mu bëree da ngay xam, parce que action bu njëkk bi ngay xam ne kii dafa mën a bëre.
Mais doomu dëkk bi aussi
Ni ko sa waay njëkk a jëlee ba mën ko faxat, nga xam ne mën na bëre.
Mais doomu dëkk bi aussi, xale yi nañuy respecté adversaire.
Daa bëggoon jeexal làmb ji kut ko kut.
Waaw, nañuy respecté adversaire.
Waaw.
Waaw, li bokk na ci loo xam ne te wan njàngat la. Ñëw rek bëgg a jeexal làmb ji.
Waaw.
Bëgg a forcer maa la man.
Te tegoo ko ci yoon.
Tegoo ko ci yoon.
Waaw.
Ah, da nga am mbetteel.
Da ngay am mbetteel.
Mbetteel am na.
Da ngay am mbetteel.
Am na mbetteel.
Am na lu ko bett lool.
Am na lu ko bett. Te Xumu Ndaw daan na doomu dëkk bi, bu mooy deuxième combat bi. 16h19 moo jot. Troisième combat moo ci tegu.
Ma ngi koy naxtaan.
Ca la mbir mi bu Yoof ñëwee. Waaye doomu daaru.
Ndeysaan. Xaadim Anta sa waay ngi noonu.
Mais xool nga action bi.
Moo daan premier combat bi.
Ndeysaan.
Moo daan premier combat bi.
Voilà, kooku mooy Caatu Daaru.
Caatu Daaru.
Caatu Daaru.
Xoolal ni mu ko jëlee. Ni mu sukk jël tànk bi. Xar ko daan.
Mais xale bi bëri dëgg la génne. La def bëri dëgg la def.
Bëre dëgg la génne, Waaw.
Gis nga ko. Gis nga ko.
Gis nga ni mu ko jëlee.
Ak rotation bi mu def.
Rotation bi mu def, waaw. Daan na ko jëlee bu rëy.